Mais Ousmane Sonko, li ma neex ci visite am ci Azoura Fall, xam nga lan la?
Lan la?
Mooy day war a ni matul kilifa.
Ah.
Que mënul nekk président Sénégal.
Karim, yow tamit.
Mais da nga may déglu rek.
Est-ce que du wane yi tamit ni dafa bokk ci moom mu dem seet ko? Mu
Waaw, loolooy problème bi, parce que moom premier ministre du Sénégal la di xëcc pour nekk président du Sénégal, te ñoom dañoo wax ni président partisan dañ koy jëlee fi. Pardon, ñoom dañoo wax ni président partisan, président bu far, dañ ko fiy jëlee. Moo tax Diomaye dafa démissionné.
Bien sûr.
Ñu dëgg léegi moom sympathie bi mu am ak Azoura Fall, mu nekk premier ministre, moom en étant premier ministre du Sénégal, nga xam ni ñëpp a jug, réew mi ñëpp a jug doon xeex bu ñu demee Sweet Beauté, ñu bëgg ko toroxal, ñëpp a doon xeex ba am ñu si dee. Am na ñu sax ñoo xam ni li ñu ci def sax Azoura Fall daju ko si te xamul leen. Du dëgg. Ñooñu ku wax ci ñooñu amu ci koo xam ne erreur dal na ko ci diggante bi ba ñu génn ba moom mu nekk président wala mu nekk premier ministre, ñu génn ba problème yi réglé wu, ba kooku problème dal ko, mu am jafe-jafe yoo xam peut-être dañ koo tooñ, moom mu nekk ci kaso bi, mënta ne.
Waaw, lu ne mën na nekk.
Est-ce que comprendre nga li may expliquer?
Mën naa nekk.
Moo tax day wane ni mënta nekk président Sénégal. Waaw, loolu moo koy wane, parce que président koo xam ne da nga bëgg nekk njiitu réew.
Njaboote ñëpp.
Da ngay njaboote ñëpp, da ngay wàññi looy wane sa par, même soo faree sax da nga ko war a nëbb. Je te parle de quelqu'un qui aspire, parce que loolu la bëgg. Ousmane Sonko, problème am yëpp mooy nekk président Sénégal. Su mënoon def changer texte yi, Diomaye toog 3 weer mu yeggali sax da koy def. Man loolu laa gëm. Donc kon yow mënoo ñëw taxaw ne yow da nga bëgg nekk président Sénégal ba pare nga taxaw dem di seeti koo xamante ni fa nga dem di ko seeti, amaan am na ñoo xam ni sax yow ñooñu lañ daj ci yow xamul leen, moo tax ñoom seeti woo leen. Moo tax ñuy wax kilifa daa am nu muy doxalee. Kon loolu day prouver, day expliquer li may wax à chaque fois ne Ousmane Sonko mënul nekk président Sénégal.
Mais Karim, ñoom tamit dañ ni carrément.
Abdou Karim Gueye Xrum Xax, gis na nit dangay am yar, am teggin, xam nooy waxee. Yow na amoo yar, amoo teggin, te dangaa réew. Abdou Karim Gueye, gis nga Sénégal fii duñ fi musa accordé affaire góor jigéen, ndax sénégalais yi de nature bugguñu góor jigéen. Sénégalais yi bugguñu góor jigéen, te sénégalais yi duñu musa bugg góor jigéen, dañ ko musa contre. Donc du yow yaa tax sénégalais yi bañ góor jigéen, déedéet, sénégalais yi ñoo buggul góor jigéen ci réew mi. Waaye yow dangaa bëgg a jël combat góor jigéen bi def ko métier. Demal liggéey, demal uti liggéey nga liggéey. Affaire góor jigéen xeex ko du métier. Kon demal uti liggéey nga liggéey d'abord. Yow liggéey nga manqué, liggéey loolu moo la manqué. Bu loolu weesoo, gis nga réew mi dañ fiy tere ku tux yamba ak ku jaay yamba. Pourtant gars yi ñu ngi lakkatu di jaay yamba ak di ko tux, mais bu leen yoon jàppee ñu teg leen yoon. Dañ fiy tere pëndëx bi, pourtant gars yi ñu ngi koy utiliser ci dëkk bi, mais bu leen yoon jàppee teg leen daan. Dañ fiy tere njaaloo ak leneen ak leneen, waaye yoon yoon lay doxee. Yoon fii la yaa ngi def, jàppuñu la, garaawul, mais bés bu ñu la jàppee ñu teg la si yoon. Loolu mooy réew. Yow na amoo xel, amoo xam-xam, amoo yar, te xamoo nan la réew di doxee, ndax réew du doxee xol, état du doxee xol, état xel lay doxee. Dafa am ay sart ak ay loi ci dëkk bi. Lu waay manti def, mais nit mën na dem sàcc ci kër jàmbur, mais buñ ko gisul, buñ ko jàppul, kenn mënu ci dara. Mais buñ ko jàppee nag, ndax xam ni def na lu baaxul. Nit mun ngaa làkkatu tux yàmba, buñ la jàppul am nga sens, mais bis bu la jàppee nga xam ni def nga loo xam ne waroo ko def. Loolu mooy yoon, loolu mooy état, loolu mooy droit. Yow nag reewande, xamadi, yabaate moo la jàpp. Te encore une fois, demal uti liggéey nga liggéey. Xeex góor jigéen di mbuboo diine, loolu du métier. Mbuboo diine, góor jigéen, affaire yu ñàkk fayda yoo xam ne yow mënoo porter combat bi, ndax yow amoo légitimité bi, amoo yar bi, amoo teggin bi. Genre combat yi boo koy porter da ngay yiw, am yar, am teggin, nit ñi may la nopp, ñu déglu la, nga wax ak ñoom. Mais yow kenn déglu la parce que munoo communication, munoo communication, amoo yar, amoo teggin. Donc nooy convaincre nit ñi? Pour nga convaincre nit ñi da ngay am crédibilité d'abord, nit ñi déglu la, may la nopp. Wasalaam.
Ay bureau jàmbur, ndekete gars yi ñu ngi wax naan dégg naa ko nag, ñu ne wóoruma nag, mais bëgg naa ñu leeral ñu ko, ñu wax ñu ndax dëgg la ou dëgg. Dégg naa aquarium bi nekk ci bureau premier ministre rek xaalis bu dul jeex lay jar, ay millions la ñu wax. Est-ce que dëgg la loolu? Est-ce que bureau PM dafa am aquarium? Bu fekkee am na aquarium tamit, loolu nan la demee noonu? En rationalisation ñoom bokkuñu si.
Su fekkee am na fa, est-ce que moo ko fa def?
Mais su ko fa defulee, na ko jaay, ñu jël ko def ko ci gafak réew mi.
Jël waa ji bu ay mbokkam faji ko.
Ngeen xaj bi ma teg nii ci kaw sax moo ko ëpp njëriñ ci réew mi. Na xaj bi au moins moom amul lu mu def sax, dina ci kaw mur bi, dina ci kaw mur bi taxaw di xool mbedd bi pour kenn bañ a jege kër gi. Mais kii amul njariñ ci société bi, amul njariñ waa këram, amul njariñ Sénégal, amul sax njariñ prison bu nekk. Loolu ma jaaxal man ci Karim, man prison ba sax amu fa njariñ, day wër di fen rek, fen rek, fen rek.
Abdou Karim Gueye Xrum Xax, yow yaa nar a son naan da ngeen di def xaw ma mars, xaw ma boo rompoyee, xaw ma Ngor, xaw ma ci bâtiment bi daanu woon, ngeen julli fa, tuubal fa Yàlla, jàng fa ay alxuraan. Yow Abdou Karim Gueye, yow da ngaa mën a jàng alxuraan? Yow xamu jàngu alxuraan. Léegi nan yow nan ngay jànge alxuraan? Yow na nga da ngay xeexal diine. Yow diine kay, nit li ngay xeex kay, li nga koy li ngay xeex kay da nga koy xam. Yow xamoo diine, jàngoo diine, nan ngay xeexalee li nga xamul? Ah, diine kay, ku jàng diine, xam diine kay, moo xam li diine bëgg ak li diine bañ. Yow xoolal ni ngay def, booy dem da ngay kollu comme jigéen. Ah, léegi yow boo xoolee xool, yow Abdou Karim Gueye Xrum Xax, yow li ngay dund rek diine da koo dàq. Da ngay kollu, yow rapport nga, yow diine ba soxlawul rap. Nga ne di ngay xeexal diine, yow koy sa bopp nga njëkk a war a xeex ci diine bi ba pare. Boo gënee sa bopp ci société diine ba pare, di door a xeex leneen. Yow Abdou Karim Gueye Xrum Xax, yow jàngoo diine. Yow fu lay gis yaay musóoru, yaay ko leme su mel ni jigéen. Ah, nga ne da ngay waxal jigéen, xeexal diine. Diine soxlawul ay wax lu dul dëgg. Yow xoolal say wax yu bëree bëree bëri bëri, jëlaatal vidéo yi nga waxoon yu passé ak yi nga wax tey, ndax am na yu bëri yoo xamante ni méngawut ak dëgg te du dëgg. Te diine soxlawul lu wax lu du dëgg. Yow Abdou Karim Gueye Xrum Xax, te yow da nga ne da ngay xeexal diine. Nit nooy mën a xeex loo xam, xeexal loo xamante ni xamoo ko, jàngoo ko? Yow jaaroo ci diine. Yow Abdou Karim Gueye, jàngoo diine, xamoo diine. Yow li ngay dund diine dàq na ko ba pare, nga ne da ngay xeexal diine. Ban diine ngay xeexal? Ah, ban diine ak ñan ngay yóbbu foofu ngay wax ne bâtiment bi daan woon ngeen jàng ak alxuraan? Yan alxuraan? Yow mënoo jàng alxuraan, jàngoo alxuraan, nan ngay jànge alxuraan? Gis nga Abdou Karim kay gënal, gis nga fi mu ne nii li ngay dox di wax nii amul njëriñ. Demal liggéey comme sa nawle yi, moo gën plateau yi télé yeeg rajo yi ngay topp di wax rek. Yow boo xoolee sa wax yi passé yëpp ak yow sa wax yi dafa méngoowul. Yow nekk nga fi tagg nga Sonko, wax nga ko lu ne ci lu baax, tey nga changé waat boo ko nekkaat fi di ko xasaat. Ah, nga yaakaar kon loolu yow kon yow ban Abdou Karim Gueye Xrum Xax la ñuy gémante ci àdduna? Comme yow say wax yu njëkk ak say wax yu tey bokkul na, kan la ñuy gémante? Yow wax nga bu njëkk Sonko mii moo gore, dafa sacrifier boppam, life am da koo sacrifier. Léegi tey nga dellu si waat waxaat la. Léegi yow comme wax bu njëkk ba newoon nga Sonko baax na, tey nga ñëwaat ne baaxul. Léegi yow ñaari wax yooyu, ban wax la ñuy, ban Abdou Karim Gueye Xrum Xax la ñuy jàpp? Bi waxoon ne Sonko baax na wala bi wax ne Sonko baaxatul, boobu la ñuy jàppati? Ah, jaamu ji Yàlla, nga dem liggéeyi. Tabaski baa ngi jubal si, demal liggéey, wutal say doom yi ay ñaw, wuti xaru tabaski, wutal ko sa jabar. Bàyyil télé yi nga topp di wax nii. Yow jàngoo alxuraan, xamoo ci alxuraan dara, xamoo ci diine dara, naan da ngay xeexal diine. Yow boo ñëwee jóg musóoru comme jigéen. Yow Abdou Karim Gueye, yow li ngay ni ngay doxalee sax diine da koo dàq. Rapport woy woy diine dàq na ko ba pare, nga naan da ngay xeex diine. Yow koy sa bopp nga war a gën a njëkk a gën a diine ci diine ji ba pare. Boo gënee sa bopp ci diine bi, door a mën a xeex leneen li ci des. Waaw, gënee sa bopp ci diine ba pare, boo gënee sa bopp rek ci diine, mën ngaa xeex diine. Yow Abdou Karim Gueye Xrum Xax, yow dundoo diine, xamoo diine, jegewoo diine, naan da ngay xeex diine. Xanaa da ngaa yab waa diine? Waaw, dama liggéey, bàyyi sa wax gu bëri bii.
Salaam Karim, bu jamono tolloo fii, front yu bëri lay ubbi, tous les moyens sont bons pour aller en prison. Moom daal jullee seen kër, waxu ci dara rek. Xaru tabaski de saa xamut lu muy jar, combat am yëpp heure bii la. Ngir Yàlla bu ko kenn jàpp. Auzu billah ina waliyallah, la xawla wala quwwata illa billah. Yàlla nañu Yàlla musal ci góor gu ragal dépense. Waa ji buñ commencé yow xar yi rek mu commencé cokkaasaat.
Waaw, maa ko wax man Abdou Karim, déglu leen baax li may wax. Sénégal yëpp ñëpp ba ñuy toog fii, bu ñëpp toogoon seen i kër, man kese dinaa dem foofu noonu, yor sama oto, taxaw ak sama alxuraan, def sama marche, que ça soit accepté ou pas.
Dañ koy def, maanaam ñun on va manifester.
Maaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di wax seen jëmm ji di Abdou Nguer. Te fanaa ni jamono jee ci ginnaaw déggoon ngeen fii benn enseignant bu mu tuumaloon ba enseignant plaintoon ko. Loolu nag maanaam dañoo war a dem chambre correctionnelle le 28, incha Allah rabbi, fa dañ ko war a àttee dossier bi. Abdou Nguer dañ koy extraire pour indiwaat ko foofu pour mu taxaw ci baar bi. Léegi nag gars yi taxaw nañu pour politiser affaire bi, te benn enseignant la tuumaloon, enseignant plainte ko, kon affaire bi du politique. Léegi nag li nga xamante ne ni mooy ñoom jëm nañu pour jëm ko politiser, ni voilà affaire bi politique la, buub bëgg centaine de milliers de avocats pour jëm ko jàppale Abdou Nguer. Te ki nga xam ne mooy enseignant bi bokk Pastef, benn maanaam avocat la am, ndax dañ ko tooñ, mu dem ba affaire bi war a nekk ñu war ko àtte. Abdou Nguer war ko jëli kasu pour mën a ñëw taxaw ci baar pour leeral ak télé ba mu ko waxee woon. Léegi nag fi mu toll nii teg nañ seen stratégie di diaboliser, di yàq. Ku ci mel ni ki nga xamante ne nii mooy jeeg boobu sant Ndoy, moo ci ne fi mu toll nii gàddu affaire bi di ko lang-langee fu ne. Yaa ngi dégg mooy wax ni nag patriote yi aussi, enseignant boobu kooku mën a jàppale, ngeen jàppale ko, soutenir ko aussi, xam ni Pastef la bokk. Te Abdou Nguer ku tuumaloon, def ko tuumaloon. Gis nga dañoo nekk ci guerre de politique, comme que dañoo nekk ci guerre de politique te ñoom foofu lañ ñuy woo, nañ leen ci fekk si. Te lii bokk na ci li ñuy protéger, bokk na ci li protéger combat bi, ndax ñoom loolu la ñu xam. Comme que loolu la ñu xam nag, te ñun ñoo leen ko dàq fuuf, nañ leen ci fekk si, ndax loolu bokk na ci li ñu may pouvoir bi. Kon bu ñu dem ba egsi au pouvoir, di ko bàyyi muy laisser aller ba ñoom ñi ci mën a jaaree di pro ndollu di influencer yenn nit yi. Yaa ngi dégg, ku ci mën a def vidéo leeral xam ne Abdou Nguer kii mu amal problème du état du Sénégal, benn enseignant bu mu waxaloon lu dëgg la, mu plainte ko. Ñu woo leen ñoom ñu ñëw ba ko jël politiser, ndax lu jóg ci ñoom, gis nga li ma leen doon wax démb ak barki démb, lu jóg ci ñoom du ñu toog di ko chargé de, dañuy toog défendre ko ak di yàq état bi fi ne. Mooy li ma leen wax ci cas d'Azoura rek, ndax Abdou Nguer ki mu tuumaal di enseignant bi da ko wax lu dëgg, mu plainte ko. Fi mu toll ñoom ñëpp mobilisé wu ni utal ko ay pôle de avocat bu bëree bëree bëri, barki Serigne Bamba, pour le 28 ba pare bëgg a mobiliser pour ñu dem taxaw Azoura. Abdou Nguer ni état du Sénégal moo ko bëgg a sànq. Mooy li ma leen doon wax ci kaawu Azoura. Moo tax sa nit bu nekkee ci jafe-jafe wala bu nekkee ci problème, da nga koy soutenir, da nga koy soutenir. Te le 28 fi mu toll Abdou Nguer war a jógee 100 mètres pour ñëw taxaw tribunal pour chambre correctionnelle pour ñu àtte ko. Nekk leen ay nit yéen patriotes yi, te ngeen xam ne ci géemu politique ngeen nekk, te bàyyi seen dof-dof lu gi. Jaajëf.
Dama ne Ousmane Sonko bi muy opposé ne day déloger ci Macky Sall mi ñu faloon dimanche démocratiquement, muy rébellé wu, loolu acte de rébellion la. Man bu ma nekkoon gendarme, bu ma rombee Moussa Ndoye, Sonko, Ousmane Diagne, bal laa koy dóor. C'est un point, c'est tout, dootuma ci waxaat.
Jeex na.
Bi ci topp.
Oui, kontaan naa.
Ci topp.
Oui, kontaan naa.
Moo lay lii ma lay wax ne la kii Abdou Nguer bi dañ koo dugal ba mu dugg instant yi, ña la dugal ba nga dugg ak ña la doon jay, ñu ne ña nga toog seen kër yi di lekk seen i ginaar, yow nga nekk ci mbaal mi, ñu lay jaabanteloo, di la nang-nange, di la baraj barajee diggante diggal division criminelle, division sa criminelle, force de recherche, lu nekk ñu dugal la fa. Yow nga nekk fii, ñoom ñu toog seen kër yi di lekk seen i ginaar, di tëdd ak seen i jabar, ñii di tëdd ak seen i jëkkër. Yow mi nga xamante ni yow lañ doon dugal ngay kaso, yow nag yaa ngi ci kaso. Abdou Nguer, nekkal nit. Yéen ñi ni mel ni Abdou Nguer tamit, nekki leen ay nit, def leen seen ak bopp ak nit ñii dañ leen di jay, dañ leen di dugal, baax na, nekk leen ay nit.
Abdou Nguer, Abdou Nguer, li may dégg ni bu fekkee dëgg la, Abdou Nguer, gisuma la mbaaw. Abdou Nguer, bu fekkee dañ lay dégluwaat ci dossier wu Prodac bi, Nguer, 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 xaama ku la saraxe, waaye ba Nguer ki la saraxe bañ na la. Nguer, 2021 nga topp soog di sa Sonko di saaga, di ko wax lu la neex. Nguer, Sonko ngeeg doom, Sonko ngeeg jabar, Sonko ngeeg yaay. Nguer, nga topp Sonko, lu la neex nga wax ko. Abdou Nguer, Abdou Nguer, booba garaawul, Sonko ngi opposant. Abdou Nguer, nga bàyyi ba ñoom Sonko yore état, nga topp ci.
Mu mel ni yow amoo xel, Abdou Nguer. Yow Abdou Nguer, yow dafa mel ni amoon xel quoi. Yore état, yore tous les moyens de l'état, nga toppaat ci di tirer rek lu nit ñi mu a wax, ñi wax loolu ko nga wax. Xaw ma ba nga jël sa décision bopp wax. Man moom biroon na ma ne maanaam bis bu ñu leen a nuus maanaam. Abdou Nguer, yërëm naa la nag. Abdou Nguer, état xamoo état. Abdou Nguer, ñun Yàllaa ñu dimbale rek, Yàlla ànd ak ñun. Liñ nekk, liñ doon xeex di dëgg, ñi génne ci, ñi gañe génn ci. Mais Macky fa mu jëmoon ak ñun, fa Macky Sall jëmoon ak ñun, la ilaha illallah. Rapport bi lañ lay dégluwaatee, rapportu Prodac bi ci xam naa ne ci nga teg ko nekkoon di tarirari rek. Yow rapport boobu nga xam ne, rapport boobu nga xam ne, rapport boobu nga xam ne bëri na coono yi nit ñi sonoon ci dëkk bi, rapport boobu moo ko waral. Yow nga toog ci maanaam yow ab man li ma gën a jaaxal mooy Abdou Nguer, yow nga ne bi ngay jàng, bi ngay bàyyi jàng 5 ans nga am xaw ma ba pare. Yow rapport boo xam ne ñi ko def première école ba dernière école ci Sénégal, première école ba dernière école muy ENA, ñu def fa jaar fa def seen liggéey ba pare, ñu ñëw di wax bind ba pare, yow nga ñëw xamoo dara ci liñ bind, ñu ne la lii boo demee lii ngay wax ak lii ngay wax, nga ñëw naan lii amut ak lële amut. Sacrifié nañ la de, toroxal nañ la. Ah, say mbir de Yàllaa ji xam dara. Nguer, Abdou Nguer daan toog sax léegi-léeg ñu dalal ko ci plateau, mu toog naan waa Pastef yëpp ay nangamkat lañ, waa Pastef yëpp ay nangamkat lañ. Bu fekkoon ne Pastef nga opposant garaawul, mais yéen Pastef yore état, ñaata kilifa nekk Pastef nga toog boole leen ko ñoom ñëpp ci digg garaawul. Bu fekkoon ne suuf si la, bu fekkoon ne privé la, ci tunnel yi bu lu la neex waxal, saaga lu la neex, mais ñu toog ci télé, toog ci site internet yi di saaga rek. Waa Pastef yëpp nga boole leen ko ñëpp. Xoola Pastef la fa nekk ci kilifa. Ah, wallahu taala alamu.
Am na benn ancien tailleur bu fi nekkoon, tailleuru saaku ceeb la xamu, tailleuru basse toile sax, ex magu aji, benn xeetu chroniqueur prématuré buy peser 25 kilos, 26 kilos. Gars yi naan ko vous êtes pertinent, muy xëy di attaque Seydina Ousmane rek. Ma nga ci kaso ba, gars yi extraire nañ ko ci cellule te yóbbu ko cybersécurité pour déglu ko ci beneen dossier bu ñeel wàllu Prodac. Lii mooy résultat bàyyi sa yaay topp kuluna yi.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Man dafa am loo xam ne mënuma ko comprendre ci réew mi quoi. Franchement, traitement de faveur yi nga xam ne moo am ci biir prison yi, dañ koy defal ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay politiciens wala nit ñu siiw ñi. Mais loolu kañ la war a arrêter? Man mënuma comprendre nga sàcc plus de ay milliards këpp keesu réew mi, sàcc alalu askan wi, suñ la jàppee yóbbu la Rëbës, dugal la ci néeg bu cool, ngay tëdd di nelaw di yeewu, am sa ventilo, am lépp. Comprendre nga, mel na yow maanaam benn benn nit nga bu extraordinaire quoi. Mais bu ñu jàppee ñi nga xam ne ñoom ñooy baadoole, ñi nga xam ne amuñu tur, kenn xamul seen papa, kenn xamul seen yaay, amaana sax benn mbuusu ndox la ñu sàcc wala benn laxasu gerte caaf, mais ñu tëj leen, teg leen ci condition yu doy waar, di leen tegale comme ay pot de sardine. Mais benn Abdou Nguer, mais Abdou Nguer nag ngeen ko mën a defalee benn traitement de faveur bi ci biir kaso bi? C'est que moom rek laa ciy tudd parce que jàpp naa ne mooy mbaam bi gën a suufee ci mbaam yi. Mais kooku su ngeen ko mënee jël bëgg ko defal yenn traitement de faveur yi, di ko dugal ci ay néeg yoo xam ne day tëdd tranquillement, pendant ce temps ay doomu baadoo la yéen a ngi leen di tegale ci ay néegu ay 200 personnes. Mais loolu c'est inadmissible. Loolu il faut que ñu xoolaat ko parce que loolu du yoon.
Ces contrats publicitaires, c'est des milliards. Je parle pas de millions. Ouzin, man du ma waxantu, waxuma la lu ma tegul sama bët, liyaaruma la de lu ma teg sama bët. Xam naa contrat Wally Seck 3 milliards, man 3 milliards francs CFA.
Ah bon?
Contrat laa la wax, publicitaire, 3 milliards.
Wally Seck.
Wally Seck, man xam naa ko, man du ma waxantu. Maintenant loolu su la ko Yàlla jagleelul, wax dëgg Yàlla, ça ne veut pas dire que ñeneen ñi mënuñu koo am. Xam nga li dal waa Pastef mooy lan? Nit ñi mënuñoo nekk milliardaire, mënuñoo dund ak féex ak taw féex ak taysiir.
Nit ñi dañoo war a ñàkk parce que ñoom yoruñu.
Mouhamed, waxoo dëgg, li nga wax du dëgg. Mohamed, ban entreprise moo mën a def chiffre d'affaires bu koy permettre mu jël 3 milliards mu fay ko publicité, mu fay les employés, mu fay courant, mu fay ndox, mu fay yeneen services yi, mu fay impôt? Xanaa kooku lu muy liggéey? Entreprise lan la? Xanaa moom mooy def publicité yawmal kiyam wala publicité aljanna tamit? Yéen, est-ce que kii, est-ce que ça va? Bàyyi leen dunguru bi de ragal Yàlla. Nit da ngay ragal Yàlla di wax dëgg. Yow, pour yéen sénégalais yi amuñu xel quoi, sénégalais yi duñu xalaat. Ban entreprise moo mën a def loolu? 3 milliards publicité kese, fayoo courant, fayoo ndox, fayoo yeneen services yi, essence, gasoil, fay impôt, nga jël 3 milliards ci publicité kese. Mohamed, waxoo dëgg, bàyyi leen dunguru bi. Fu mu toll nii, lu muy ut mooy ñu ne way il a défendu Wally Seck, jàmbaar la, na ko Wally bàyyi xel. Wally du la bàyyi xel de, ndax Wally n'a pas besoin de toi, Wally Seck n'a pas besoin de toi. Ndax yéen sa seen saar yi saa ñooy vraiment nit. Yow da ngay am booy wax, da ngay am xel, da ngay xalaat tuuti li ngay wax. Xanaa ñu ne ay dof lañu. 3 milliards publicité kese, xanaa yow mal ki am lay publicité. Maa ni suñu jàmm waay ndax.